Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu nuyoo, ñoo ngi fas yéene dellusiwaat ci naafila yi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou Mbacké indi na ko ci téereem bi di Qurratul Ayn ci guddeelu fukkeel bi ak ñett ci weeru koor. Mu wax ni képp ku ci julli ñaari ràkka, ràkk bu ci nekk nga jàng suuratul faatiha benn yoon, soo noppee nga teg ci ixlaas juróomi yoon. Mu mel ni dafa wax ni ñaari ràkka la, ràkk bu ci nekk nga jàng suuratul faatiha benn yoon, soo noppee teg ci suuratul ixlaas juróomi yoon. Ci njëriñ gi sëñ dafa wax ni képp koo xam ne def na julli gi, dees na ko tabaxal kër gu rëy goo xam ne ca aljana lañ ko koy tabaxal. Kër goo nga xam ne dina am juróom-ñaari néeg, néeg bu ci nekk dees na ko tabaxee li nga xam ne mooy wurus, te néeg bu ci nekk it am na lu tollook junniy lal ya ca ne. Lal bu ci nekk it nee na benn ci soxnaam yi ñoo fay nekk. Te képp koo xam ne julli na julli gi, dana am tiyaabay koo xam ne dafa woor 20 at, waaye dees na ko bindal tiyaabay koo xam ne it dafa julli li nga xam ne mooy 1000 ràkk. Ko ñaan suñu borom mu kàttan nañu ba ñu taxawee ko te mu nanguñu ko bi jaahi sayidi saadaati alayhi xayru salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.